Ñëw di ma jëme intimider naan dañuy foqati kër yi sama loxo, te man du ma nangu loolu. Seen bàyyi daf ma ji teraanga koo xam ne mënu ma ko koo fay. Kër yooyee mu ma ko jox en 2005, dëkkal ma fa maag sama soxna, may na ma sama kër bopp, defar naa ko, may na ma beneen kër bopp ak Mbuur à Mbuur, defar naa ko ba dem naa ca. Waaye ñoom ñaari taaw yi nag, condition yi ñu buggee ma yëkkati caabi ci kër gi jox leen, loolu man du ma ko def, je ne le ferai jamais. Il faut ñaari kër yi taxaw, maanaam ñoom ñaar ñi nga xam ne jubóowuñu, ñii dañoo far fee, ñii far fee, loolu sax man intéressé wu ma, mais ñam njaboot sëñ Béthio teew wala seen avocat teew, ma yëkkati caabi yi de manière claire, jébbal leen caabi, jébbal leen caabi ne man Omar Sène, seen baay moom lekkoon kër gi, trois pièces la, cuisine et toilette, seen kër baay a ngi nii. Conditions yi moom d'accord naa di joxe caabi yi, waaye du ma joxe mukk caabi te loolu amul. Fi ma waxee yéen nag, taxaw naa pour jàmmarloog ñoom, maa ngi ñi ma àndal, parce que du man dong. Am na ñeneen ñu ma àndal ñu nga xamante ne ñoom it sëñ Béthio daf leen dénk kër comme man. Am na ay taalibe yoo xam ne nag ñu dëkk foofu ci koñ bébé umul xuraa, ku ñuy wax Seex Sekk fi dugg na sama kër, démolir bunt bi, filmer kër gi, di promouvoir la vente de la maison, maanaam muy publicité pour ñu jaay kër gi. Moom kooku moom bu ma àggee ci moom, maa ngi moom ci yoon lañ jëm. Waaye pour le moment tembe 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 tembe, ñi nga xamante ne ñooy ñoom la ñuy wax ñooy xalifa sëñ Béthio, ñooñu man taxaw naa tembe tembe pour jàmmarloo ñoom, ne leen du ma leen jox caabi kër gi fekk ñee teewuñu wala seen avocat teew, mooy kër caabi jox leen. Lii moom mooy indiwoon Walfadjri, yéen la voix des sans voix, dañ leen a tàmmu. Maa ngi profité di alerter képp koo xamante ne gis nga kër googee, parce que dugal nañ ko seen statut yi du ko wone. Ku ko jënd, jënd nga kër goo xamante ne du kër gu ñuy jaay. Kër sëñ Béthio la, alal miraas la, mbooloo ko moom, kenn nit moomu ko. Ku ko jënd amagoo kër.
Waajur moom kër gi seen baay la woon.
Seen baay ñan ci?
Ñi nga xam ne ñi nga ne ñoo bëgg a jël kër gi, ñooñu seen baay la, xalifa yi mooy ñooy taaw.
Ñi bëgg jël kër gi, je vais être précis et clair, je ne veux pas citer de nom. Ñi bëgg jël kër gi mooy son fils aîné et le suivant, kon les deux plus anciens de ses fils. Mais le dernier, l'ex-député, tout le monde le connaît, pendant la législature d'Ablaye Wade, l'ex-député moom moo woo au téléphone dama jéem a intimider, naan su ma ko joxul caabi kër gi dina ñëw démolir bunt yi, génne samay bagage sànni ca biti, jël kër gi, parce que moom c'est lui qui a hérité de la maison, te héritage amagul. Loolu fan la am Sénégal? J'appelle l'opinion publique, le peuple sénégalais, les autorités concernées, le président de la République Macky Sall. Man Omar Sène maa lay interpellé, Cheikh Béthio mérité wul lii. Mais sama soxna.
Kon bu ñu ñëwee caabi yi doo ko jox?
Bu ñëwee caabi du ma ko joxe, xalaatuma ko sax.
Ndax da ngay ragal jàmmaarloo?
Ragaluma jàmmaar, je suis prêt. Man ancien militaire laa ko, ba ma xoolee xam ne j'ai pas peur. Ancien militaire laa. Bu ñëwee fa la ñuy fekk ma jàmmaarloo ak ñoom. Ba noppi def naa, jël naa sama huissier, defal na ma constat des lieux. Maa ngi xaar ku ñëw di jéem a forcing comme moom l'ex député laa lu mu ko waxee, mu def forcing am, ñoo def forcing am démolir, ma ñoo def sama déposition au niveau de la justice, appuyé ko par le PV du huissier, ñu dem ci yoon, yoon atte ñu. Su ko defee miraas bi muy wax sax te amul, loolu boobaa dinañ ci profité, miraas bi am. Miraas amul ba muy hérité, xanaa bala nga héritage miraas am, miraas saguñu. De bien encore peuple sénégalais, maa ngi di wax Cheikh Béthio mérité wul lii. Cheikh Béthio terangal si xal ñëpp ci Sénégal, képp ku ko xam Sénégal riisoog moom xam nga ne defal na la teranga, kon mérité wul lii ci ginnaawam. Maa leen di jaajëfal.
Hérité balaa am miraas am, loolu la wax Alaaji. Ñu ngi nuyu adjudant Faye ca central, ñu ngi koy ziara bu baax a baax. Merci beaucoup mon adjudant. Alaaji, li xew de dégg nga ko ak njaboota Cheikh Béthio de la wax ni ñoo bëgg a ñëw jël si kër ga, te Cheikh Béthio ko joxoon kër gi. Mu ni nag loolu lépp balaa am faaw njaboot gi teew. Su fekkee miraas amagul te dañ ko bëgg a jël, faaw njaboot gi teew, avocat yi teew, ñu mën koo jébbal. Waaye nag lam ci wax moo doy waar, mooy pare na pour jëmmarloo ak ñoom, donte ne ñoom nee nañ ko bu ñëwee dinañ dajji bunt yi, génn say bagage ca biti.
Ah, waa jii de, man de ni ma ko déggee ci sama xalaat,
Waaw.
Jar naa dénk.
Jar naa dénk.
Waaw.
Lu tax?
Maanaam ki ko dénk dafay bàyyi njaboot.
Waaw.
Njaboot gi nag moom bañ te delloo caabi yi.
Waaw.
Mais tamit bu koy delloo, du ko delloo ci petoo. Parce que wuurut.
D'accord.
Tey jii bu ko yëkkatee am na nu mu koy joxee. Ñeneen mën nañoo dal ci kawam.
Waaw.
Moom daf ko bëgg a delloo ci condition yu leer.
D'accord.
Mais pas mu koy delloo ci ay mu mel ni dafa am, parce que mën nañ ko ci tuumaal sax ëllëg.
Waaw, ni da koo jaay wala da koo kii.
Daal di ne Dañ moom moo joxe caabi yi da xam naa sax dafa am luñ ko ci mosal. Te fekk ne mosu ci dara.
Ndeysaan.
Lii mu wax nii nag, ku bëgg lu jub, man daal jàpp naa ni wax dëgg fa Yàlla, War nañoo mën a dajaloo ñoom njaboot gi. Moom ba ñu te joxe caabi.
Waaw.
Mu delloo leen ko, waaye nag di ko delloo ci ay peto te moom lañ ko joxoon. Wax dëgg fa Yàlla, taxawaay bii mu am de, man de jàpp naa ne ku jar a dénk la.
Moom mi.
Waaw, man daal ci ni ma ko gisee nii mu wax, jàpp naa ne ku jar a dénk la, parce que tamit par yenn saa yi ci ay miraas ak yooyu, ñenn ñi bu bien yi baree mën nañuy jaar ci suuf di raatale. Da ngay jékki-jékki rek ñeneen nañ miraas, fekk buñ ne li ñu jaayoon nañ ko kii kii woon na ko kër gi fu mu dugg, lii nu mu def lii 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 lii, affaire yi lëj. Te balaa affaire yi nag di lëj daal, moom daal fii mu ko teg, man jàpp naa ni daal war nañ ko cee jàppale. Lii war a ne te tamit lii mu def nii ba yoole ko sax ci pénc mi, loolu lu baax ci moom la pour ëllëg si biir. Waaw, ëllëg si biir, bu ëllëg si biir bu ñu waxee dinañ ne ah, kooku de defoon na déclaration, dañ ko ëpp doole fuqar ci ko ci loxoom. Comprendre nga? Même buñ ko fuqar cee it, moom lii mu def nii mu jàll ci rajo bi nii, lii nit ñaa ngi ko amee, danañ koy enregistré, nit ñaa ngi koy déglu.
Te nii ma nga
Bu ëllëg si biir bu demee neneen tamit dinañ ne moom de waxoon na ko ca jamono jam ko waxee kii, kon dañ koo ëpp doole nangu ko.
Waaw.
Mais en tout cas daal nit la koo xam ni man daal ni ma ko
Ñi ci war a wax it, Alaaji, nañ ci wax balaa jëmmarloo di am.
Nañ ko wax balaa jëmmarloo di am.
Moom bañ ca joxe waaye petoo lay bañ.
Parce que moom bañ ca joxe mais petoo lay bañ, te tamit petoo dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Waaw, parce que tey am na nu ko benn waaye di ñëwee nga ne ko waaw kii waaja mën na dem sax daal di mën nañ dem sax ba taxal la daal ne est-ce que nekkul ni moom moo duggoon ki lu ne mën na ne.
D'accord.
Nay leer comme moom lañ ko joxoon. Bu koy delloo njaboot gi nañ fexe dajaloo mu delloo leen seen caabi ba ñu koo delloo.
Kon alalu mbooloo kenn du ko fa.
Waa déedéet.
Ay kon ba suba ak jàmm.
Incha Allah ci kàttan borom.
Jërëjëf Alaaji Sanjoogu.